Ñu koy wax, xaaruñu ko ci yéen. Li ñuy xaar ci yéen, bu ñu ñëwee, boo leen wooyee gàmmu, wax leen ñu ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Boo leen ci jógee nag ji, boo leen ci jógee nag, laalal leen ñu nag ci gën ci mbindeef ki tax Yàlla bind ñu rek. Point. Foofu lañ leen yemloo. Boo leen di buggee politique bi nag, boo leen ciy dugg nag, waxuñu bu leen dugg ci politique, dugg leen, mais simmi leen seen yëre imaam yi fële, sànni ca xaj, simmi leen seen yëre, seen grand boobu sëriñ si, sànni ko ci xaj, ngeen ñëw janoog nit ñi ci politique. Loolu boo leen ko defee nag, mu leen ñu da ngeen di politique ñu, mais boo leen bëggee jaxase ñaar yi yëpp pour ngeen ñuy sonnal, ñuy xool ndax sëriñ bee wax wala politicien bee wax, ñun duñu am temps boobu di xool di gëstu. Dañuy ñëw rek fekk leen ni ngeen di ñambaasoo noonu rek, essence lañ leen di sotti rek, taal leen, ngeen génn seen mbasin yi. Loolu laa indi woon nag waxtaan ak yéen gars yi, loolu laa indi woon nag ci loolu. Ma daa di dem nag xew-xew jamono yi amoon fan yi, ndeysaan gars yi, ci suñu frère Barthélémy Dias. Ma di ko féliciter bu baax a baax a baax a baax. Xam nga xawoon na yàgg na, bëggoon nañ cee génn na, mais dañ doon tey di xaar di waxtaan. Ok gars yi, ok, le combat continue. Fatou Diatta, le combat continue. Wula tuuku jamaat wula kakura kan ku korona nu manja bañ bo wula u dépassé riri tan Amadou Sadio Manga yo njom ko félicité wu tamit. Wula tu ko kono babaj kakura kan kanu korona ujuk baja kam man kun fana kam man be pudi ka kor ku kilar panu ñakali wu lañe naali par force ku lat jaate nu reme naali samnes point. Gars yi, may félicité Barthélémy Dias keroog jàmmaarloom ak Pape Ngagne. Ma di wax nag loolu, ñun ñëpp seetaan nañ ko, déglu nañ ko. Ñëw nag ci le gars là, ce soi-disant journaliste là, góor jigéen boobu di xeesal rek. Jàppal leen ma tur bi, tur bi dem na de, waayu TFM boobu ci saaga Barthélémy Dias. Naka la tuddati? Ay ya, le nom là, le nom m'échappe, bindewu ma ko sax. Xam nga yi man seen tur xaw. Mais ma ñëw di leen di wax, yéen patriotes yi, surtout sénégalais yi, mes frères. Toujours léeg-léeg sama live si da samay live dama leen koy wax, yéen samay frères sénégalais yi, sama sœurs yi sénégalais. Babacar Fall Sana Boña, abaraka abaraka Babacar Fall, merci. Dafa am li ma leen di bëgg a wax, da ngeen ko war. Xam nga nit, gis nga nit, mbindeef bi Yàlla bind ci kaw suuf, Yàlla bind ñu, wàccee ñu ci kaw suuf. Gars yi ay nit lañ te dañoo am mission boo xam ne mission wu gëm-gëm la. Nit dafa war a di gëm boppam, nit dafa war a di gëm boppam. Gars yi, man comme ni ko Mollah Morgun di waxee, comme ni ko Mollah Morgun di waxee, man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Démb bi ma dégloo Mollah Morgun démb, man dama fier ci man sama gëm-gëm. Mooy gis ngeen, man ces journalistes sénégalais là, ces journalistes sénégalais là, particulièrement nag, je vous dis particulièrement nag, celle de TFM, RFM ak Sen TV particulièrement nag. Amul ku Yàlla bind ci ñaari télé yooyu kuy wax ba mu jaaxal ma, kuy wax ba jommal ma, kuy wax ba ëpp ma xam-xam ci li muy wax. Man dama gëm loolu sam bopp, man nawloowu ma leen. Babacar Fall buy xas Barthélémy Dias ci àndul ak sagom. Babacar Diagne, un musulman, soi-disant musulman, buy xas un chrétien bi nga xam ne bés biñ koy tudd, bés bi ñu koy buñ koy tudd, un chrétien ne ñu koy tudd bésam, bés kii bi ci église bi, day ànd ak des vins, day ànd ak bière. Ca ma rafet lool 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 lool, respecté leen ci loolu, dama leen respecté, nangul leen ci loolu. Si je vois un soi-disant musulman ngay xas doomu chrétien boo xam ne bi mu juddoo keroog ci baptême bi ay bouteille vin fekkee nañ ko, kooku boo koy xas danga amul argument, danga amul argument. Dafa fekk yow amoo argument pour nga répondre waa ji. Loolu du saaga.
Man jàppewu ma ni dafa saaga Barthélémy Dias. Non, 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 saagawul Barthélémy Dias. Un Barthélémy Dias ñëw na télé, ñëw na seen télé combien de fois, àndul ak sagom, ñu koy recadré. Ñan ñoo koy recadré? Ñu ne ñoom ay jullit lañu. Kan la ñu invité? Ab catholique bu naan sàngara ba àndul ak sagom, ñu invité ko ci télé bi. Ngeen ne waa jooju kii di wax noonu am na argument, am na xam-xam lu muy wax pour ñi ñi mun koo dégg. Amul argument. Mais man ci li ma koy répondre moo gën a gars yi, pour ngeen xam ne gars yi seen bopp yi dara newu ci. Télé la rek bi ñu teg nii, comme yéen ak may seetaan. Gars yi, boo dooree YouTube bi nga dem ci télé bi, ni écran bi nu muy génne ni Baba Fall, Babacar Fall di toogee di argument, di waxtaan, di invité ay invité, di wax ak ñoom. Gars yi, loolu la. Lan moo leen di jaaxal? Yàlla indil na leen loo xam ne ab fen bu nëbbu woon la, Yàlla leeral leen ko, indil leen ay téléphone, internet, ngeen ciy wax comme ñoom ni ñu mel. Lan lañ leen di jaaxal? Mais man damay répondre Babacar Fall. Ni may tontoo Babacar Fall, jàpp naa tontu boobu moo gën a argumenté que moom li mu wax ci Barthélémy Dias. Man mii di jullit, dama accepté Barthélémy Dias bu naanoon sàngara sax, ça ne me gêne pas, ça ne va pas me gêner. Damay jàpp ni ce jour de Barthélémy Dias la tudd, tuddul Mouhamed, tuddul Omar, tuddul Ababacar, Barthélémy Dias la. Bi mu juddoo keroog, papaam bu mu koy ngénte, bu mu koy tudd, indi na vin bi teg. Kooku boo xasee kooku, da nga amul argument pour répondre le gars. Ma ñëw répondre Babacar Fall pour won leen man la réponse bu ànd ak argument laa indi pour répondre Babacar Fall. Babacar Fall, pour walla ni amoo xam-xam, amoo argument, munoo argumenter pour défendre say idée. J'aurais préféré Babacar Fall un Barthélemy Thio Diaz. Man de bi wooyee boppam tu nekk ci diineem doon chrétien que ton patron yow. Dañuy argumenté rek que yow sa patron yow Babacar Fall, ki ngay liggéeyal di siboru di ko tagg, doon yor turu jullit, baayam di jullit, ndeyam di jullit, bi mu juddoo keroog sàngara teguñu ko fa, teguñu fa sàngara. Sa patron bi lay fay, bi ngay sibooru di martaatam, keroog bi mu juddoo baayam di jullit, yaayam di jullit, keroog bi muy juddu ba semaine biñ koy ngénte, ngénte ga jot, Babacar Fall, boo laajee sa baay, gisuñu fa buteelu sàngara. Et pourtant ku ko dàkk naan sàngara ci Sénégal, est-ce que am na, Babacar Fall? Te moo lay fay. Babacar Fall, sa patron bi lay fay, bi moom fi ngay liggéey, moo dàkk mandi catholique Barthélémy Dias, te turu jullit la yor. Cigarette daa tux cigarette ba tuñ yi yépp yàqu, te moo lay fay yow. Moo tax boo dellu see yow Babacar Fall di xas mandikat, Babacar Fall, boo dellu see di xas mandikat, mais xoolaatal sa bopp, xoolaatal fi nga dëj sa xuur yi. Question bi day yomb. Dégg naa Bouba Ndour ne kuy saaga Babacar Fall na ma saaga, na ma saagaale, parce que tu soutiens Babacar Fall. Tu sais bien, Bouba Ndour, pour saaga la, Sénégalais amuñu ci luñ ciy ragal, amuñu luñ ciy rus, amuñu luñ ciy moytu. Boo defee lu saagawu, gars yi dañ lay saaga direct sans autant que ñi jaar fenn. Da ngeen di xam seen bopp. Babacar Fall moo xëy jóg saaga Barthélémy Dias, xas Barthélémy Dias.
Ñu ñi buñ koy xas di ko delloo saaga bi, ñun xaaruñu pour ñëw pour saagaale la. Yow yaa ngi koy défendre, défendre woo ko, kooku sa xuur yi la intéressé, yow Bouba Ndour. Mais ñun Sénégalais yi, loolu intéressé wuñu. Sané Abdou. Ah, faat nañ dem rek. Gars yi dañuy dodoflu. Babacar Fall ci biir télé bi muy liggéey, patron bi ko embauché di ko fay xaalis moo dàkk naan sàngara Barthélemy Dias mi nga xam ne catholique la. Ay champagne, jabar ji nan lañ ko tuddee? Babacar, sa patron bi, jabar ji nan ci tur bi naka la? Ah, kooku nangul nga ko de. Aïda Champagne, musulman. Aïda Champagne, sàngara bi gën a fort bi, xoolal fi sàngara yem, fi sàngara yem, fi nga xam ne foofu la koy Yàlla xaraambee, xaraam bi, xaraam bi fu mu yem, degré xaraam bi. Yow sa patron, jabar ji tur boobu lañ ko ñambaasaaleel ngir ci naan sàngara rek. Yow nga nangul kooku sa patron, nga nangul jabarom bi ñuy toftale Aïda Champagne, nga nangul ko lépp, nga bañal catholique, ngay xas catholique buy naan sàngara. Gars yi, le Sénégal à l'envers, le Sénégal à l'envers ou Dakar à l'envers. Xanaa léegi Dakar day juutu di dox. Gars yi, wax leen ci nag. Yow, un catholique buy naan sàngara, kooku mu ne koo toléré di ko xas ci sàngara. Yow sa patron bi lay fay di jullit xakkan, Yàlla xaraamal sàngara, sa patron bi lay fay, jabaram di jullit xakkan, ñu toftalee ko fi sàngara, fi gratu sàngara yem, ñu toftale ko turam ne ko Aïda Champagne. Kooku yow Babacar, sa xuur yi fi nga ko lal teg, yow xam nga ni sa patron bi moo dàkk naan sàngara catholique bi ngay xas. Jabarom dem nañ dañoo toftal ne ko Aïda, sant ba Aïda, tur bi Aïda, sant ba Champagne. Kooku nangul nga ko, kooku doo ko xas. Mais catholique bi, chrétien bi bu koy def moom ngay xas. Mooy wane ni que amoo argument pour répondre le maire de Dakar. Tu n'as pas l'argument. Yoroo ko, xam bi moo des, dara amu leen ko. Moo tax nawloowu ma leen. Billahi, Yàlla xam ne ni ma nawloowu ma leen. Les journalistes de la TFM la, ku ma ci xaw a nawloo tuuti, boo liimee ñaar ba ñett du ci deñ, mooy Alassane Cissé. Alassane Cissé. Nga ñëw ci le kii di wax ci justice, sama goro la sa sama miim Dawda miim, sama goro la Dawda. Ça ne signifie pas sama goro la moo tax ma am respect ci moom. Moom boo seetloo nu muy tegee liggéeyam, da koy teg ci professionnalisme, xaaru ci dërëm, xaaru ci lenn, ci lu mu jàng, ci lu mu xam lay wax. Dawda miim sama goro la nag. Dama di koo xam ne Yàlla daf may boole ñoo xam ne noonu la may Yàlla bindee, ci lu baax rek la may boole. Moo tax Dawda mi doon bokk ci samay goro. Dawda, sama goro nga de, nga xamee ko nag tey. Xam naa nag am nga goro bu Dawda mi am nga yow ak Ablaye Cissé. Gis nga yow ak Ablaye Cissé, même des fois sa Pape Ngagne, même des fois sa Pape Ngagne, ce journaliste Pape Ngagne mi defoon keroog émission bi ak Bart, j'ai beaucoup de considération envers lui. Pape Ngagne, boo may boole boole ci Pape Ngagne. J'ai beaucoup l'administration envers Pape Ngagne. Je l'admets. Bon, J'ai l'admiration envers Pape Ngagne, dam ko respecté sa moom. Des fois nag, c'est que moom tamit ni muy génnee, ok, baax na, mais bu amee genre man ni muy génnee, sa façon de ses sorties, sa façon de ces questions là, ok, mais na am ku mel ni Barthélémy Dias. Bu amee ku mel ni Barthélémy Dias, gis nga day, gis nga affaire bi day renversé. Noonu la. Mais du question moom, naw naa ko te bëgg naa ko trop sax. Pape Ngagne, nee naa leen bu motee trois ci biir télé boobu, trois à quatre du deñ, trois, trois, un à trois personnes ci journalisme foofu, ñi ma fonk te respecté leen, jox leen cër bi, ñooñu la. Boo ci boole jigéen, xam nga dama ne trois, waaw, non, xaaral ma quatrième ko. Xam naa di ngeen mën ne day bëri de, day bëriwul, ndax li fa nekk ci mbalit, li fa nekk ci foos moo ëpp nag. Mooy suñu sœur bi, ndeysaan, la dame là de Diourbel la, tur bi laay fàtte, ndaw sii di def info matinal bi te mu dëkk Diourbel, ndaw su teey, jàng nag, am xam-xam, jàng, teey, dal ak ay question. Bu dee ci jigéen ñi moom, def naa ko yaay, ndax comportement xam-xamam lay doxe, lay animer émission bi, te dafa dal avec ses questions. Gars yi, ñun mënu leen jombal de. Ñun ci réew yi mag yi lañu ne, ci àddina lañu ne. Ngay gis télé yoo xam ne di ngay gis façon journaliste yoo xam ne da ngay xoolal, da nga leen di adorer, da ngay ne lii kañ lay am sama réew. Journaliste bi sant Mbàkke te mu nekk ci TFM te muy def RFM matin, ku ma naw la ndaw si. Kooku bu may def yaay ci biir télé bi, moom yaayee naa ko, sama siste la. Kooku dam ko naw ci dalam, ci posé, ci civilisation. Dafa civilisé, dafa jomm lu bari. Ñeent yii, ñett yu góor yi, Dawda Miim, Ablaye Cissé, Pape Ngagne ak suñu siste bi di yaay di jigéen, mooy kiy def info matin, tur bi laa fàtte tamit. Ñooñu laa naw ci télé boobu comme ay nit yi waxee ci xam-xam. Ba tax na Barthélémy Dias bu mu tontu mukk gu sa góor jigéen bii Babacar Fall, gisu leen loxo yi.